Waaye man sama kàddu li ko tax a jóg, sama mbokk jigéen ñi ci laa ko jëmale. Li may wax nag du samay wax, waaye dama koy jottali. Te bëgg ñun ñëpp ñu jariñu ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak borom dëkk bi. Ndax Ami Touré mi, mën naa ne ci ñi ko jiite ci la bokk. Man bi ma ci yëngoo léegi yàggagut, waaye nag lu baax buñ koy def, kenn ku ne am nga ci aw laaj, rawatina liggéeyal Sëriñ Touba. Man de ku ma ci woo dinaa la wuyu. Xale yi nag fekk si ma bëgg ma ñëw ànd koog ñoom. Sali Diop mii lu muy def day ñëw ne ma Mbathio nangam ak nangam. Ñu am yéene liggéeyal suñu koñ bi ngir jëmi Yàlla, te xam ne lu waay def sa bopp. Suñu koñ sa kanam bi, man tuddewuma ko suñu koñ ca kanam, suñu dawalu bàmmeel laa ko tuddee. Ndax lu ci waay jëf rek dina la jiitu sa biir bàmmeel, toog dina fa xaar.
Dëgg la, dëgg la.
Kon bu kenn naw 100 ba ngay def, bu kenn naw 50 ya ngay def, bu kenn naw 1000 ba ngay def. Dañ koo jàppaloon la bu nekk benn suur woote ko, boole ko ci mbootaay gi. Ñu woo leen yéen ñëpp ni leen dañ koy nattal la bu nekk, kenn ku nekk def 100. Suñu ko boolee lu mu mën di toll, ñu jékkati ko jébbal ko suñu góor ñi, ndax lépp ci suñu koñ ca kanam li mu tënk lépp dafa bari. Waaw, ndax làmp yi ngeen di gis muy leer ci suñu mbedd yi, ay benn benn làmp, ñi ko def suñuy doom lañ, te ñu ngi ko jëkkaane ca beneen gox andil ñu ko. Te ñooñu waruñu ñoo gën a bëgg lu baax, waruñu ñoo ëpp Pastef. Waaw, ndax ñi ko fi indi bëgg lu taaral dëkk bee tax. Kon ñun tamit war na noo jàpp ba nu ñu taarale suñu dëkk, fekk ji leen ñu nit fay leen seen bor. Loolu moo tax ñuy woote suñu koñ bi ca kanam. Ñu doon ko def 100. Keroog ba ñu njëkkee woote, kenn ku nekk songu nga ko songum gaynde, kenn ku ne indi sa 100, ku nekk bindu. Ñu tollanti waat ko, yëf yi gën a wàcc. Ñu ñetteel ko, mu gën a néew doole. Te ñu xam ne loolu du dox, ndax dama yaakaar ne xëy na dafa desee leer ci seeni bopp, moo tax ngeen desee dox, ngeen dox benn pas wàññi, doxaat wàññi. Déedéet, dañoo bëggoon muy yokk, waaye bëgguñu muy dellu ginnaaw, ndax loolu gàcce la ci ñun. Ndax buñ ne jigéen ñi tàmbali nañ, indi nañ 10 000 ak nangam, ci ëllëg ñu tàmbaliwaat indi 3000, ci ëllëg ñu tàmbaliwaat indi 1000, bu yàggee day mel ni comme li ñuy def dafa amul des. Ñu bëgg leen koo leeralal nag mu leer ci yéen ñëpp ci seeni bopp. 100 bañ ko doon def, dañoo bëgg oyofal ko ba kenn ku nekk gis ci sa bopp. Ñu wàññi ko di ko def jigéen ju nekk 50. 50 boobu nag man am na nu ma xalaate woon, su fekkee mën naa nekk, su mënta nekkee ñu seet na mën a nekkee ñu def ko. Mbootaay la ñu yor, kenn ku ne danga naan Mbathio kese yi laaj ndawtal bis sàngam. Moo ne 100 di nga ko indi, nga indi 200 wala nga indi sa 400. Kon 50 waru laa të ci suñu koñ ca kanam di suñu dawalu bàmmeel.
Dëgg la.
Kon kenn waru koo yéebal sa bopp.
Dëgg la.
Léegi nag comme que neen 100 bi diisoon na ba tax am na ñu ñëw, am na ñu ñëwul, am na ñoo xam ne manque de communication.
100 weer ba weer wa weer ba weer wa dee ab 100 dégg waat. Doon daw ko wala ñett nga wootee.
Waaw, comme que yéen 100 bi diisu ci yéen, bisimilah. Waaye nag ñu xamal leen leen 100 bi na mel ni ndawtal gi day dugg far force, ndax kat yéen a ne man ngeen ko.
Toogal, toogal.
War nañ ca wax ja. Na ngeen fexe ba buñ ne kenn sa 100 bi war naa dugg nga ne damay xaar ba beneen yoon, ndax daf ndawtal yi dafa jegeñe. Dañoo war a natt samedi, dimanche ñuy laaj 100 bi mënuma ko, bu ko fi kenn wax, nay leer. Ndax kat may du ñu toogloo ci biir mbooloo bu ñuy wax yéen ñëpp ngeen ne nangam mën nañ ko, bu ëllëgee ñu daje ca suñu basan, kenn ku nekk di wax ca sa ruq, loolu it du mën a nekk, nay leer. Waaw, léegi nag comme que man ngeen ko te man ngeen ko, la 5 bu nekk nañ ko wooteel du ko la. Man sax man wax naa ko sànq, nee naa Sali Diop bu ma sañoon dañ koy boole ci mbootaay gi, bis bu ñuy natt bu ne kenn ku ne indi 20 ñu dugalal la. Ndax suñu woowee Mbathio Kassé mu joxe téeméeru ndawtalam teg ca 20am, 20 waa nga toog di ko xaar. Bu ñu woowee Sali Diop mu joxe téeméeram teg ca 20am, 20 waa nga toog di ko xaar. Loolu dinañ ko nattaale te du egg la 5 te duñ.